Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisaai nasibun mimma iktasabna. Wasalu llaha min fadlihi inna Allaha kaana bi kulli shay'in alima. Sadaqa allahu alazim. Suratu Nisa, surat 4 aya 32. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Nisa yi. Suratu Nisa yi mooy ñeenteelu saar ci kaamil bi. Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa. Suratu Nisa mooy jigéen, mooy saaru jigéen. Saar wi la ñu tuddee jigéen. Wala tatamannaw, bu mu mébét, wala tatamannaw ma fadala allahu bihi baadukum ala baad. Aaya la boo xam ne daf ñuy tere iñaan, daf ñuy tere ñeetaate, di ñee nit ci xéewal gu ko Yàlla def ba mu jural la ak kiñaan. Waaye daf ñuy jàngal itam nit ku nekk doyloo la ko Yàlla sédd, mu sant ca Yàlla nag bu baax. Waaye itam di ñu ñaax ci wàllu nag doomu aadama, lépp lu mu bëgg ci xéewal na ko ñaan Yàlla. Waaw, bu mu iñaane kenn, bu mu soxore kenn, waaye bu soxlaa dara na xam ni lépp ci loxo Yàlla la nekk. Wala tatamannaw, bu mu mébét mukk, ma fadala allahu, la Yàlla gënale ne ko bihi ci loolu, baadukum, ñenn ci yéen, ala baadin, ci ñenn. Yàlla yëkkati na teraanga ak xéewal jox ko sa mbokk moo nekkal, nga ñee ko ci xéewal ga bay mébét pour xel ga jógee ca moom ñëw ci yow. Lu tax loolu? Yàlla am na lum la sédde lum ko séddul, moom it am na lu ko Yàlla sédde lum la séddul. Kon li jaadu mooy nga doylu te sant Yàlla te ñaan ko, te bañ koo iñaane, bañ koo ñee, bañ koo xool bët boo xam ne su ma sañoon lii nga yor ñëw ci man, yow nga toog. Loolu kenn du ko def. Aaya bii nag daf nuy fàttali soxna Umu Salama. Soxna Umu Salama dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo teg bët góor ñi. Dëgg-dëgg dafay am ci jigéen ñaa, am na ñoo xam ne góor lañu teg bët, ñoom góor ñi la ñuy wujjeel. Umu Salama mu ne lu tax daal gis na dañ naan góor rek mooy war a dem jihaat yi, mais jigéen du jihaat yi. Jumaa ñu ne ci góor lañ ko farataal, mais farataaluñ ko ci jigéen. Yu bëree bëri mu cité ko ci diine yoo xamante ne nii dafa am yu Yàlla jox góor pour mu def ko te joxu ko jigéen. Yooye nag mu doon ko mébét na ñoom it nag dañ koo bëgg nag, parce que du góor ñu dong ñoo bëgg lu baax. Ah, Yàlla nag na ko nag na nga teey ci loolu ngeen di def. Am na lu ma leen may ci diine lu ma mayul góor ñi, am na lu ma may góor ñi ci diine lu ma leen mayul. Na ku nekk sant Yàlla ci xéewal gi ma ko jox, te ku ne ci yéen liñ ko jox te bu ko defee am ca yiw, loola kay bu mu ko sàggane na ko def, bu ko defee am lépp. Loolu moo ci am solo. Xam nga Yàlla nee na góor ñi ñoom la ñu farataal jihaat ci ñoom, jigéen ñi kenn santu leen ñu dem jihaat yi. Ñu ne yiw wi ne ci jihaat kon dañ koo xañ jigéen ñi. Yonent bi ne déet, Yàlla nee na bu góor ñi demee jihaat yi, jigéen ñi toppatoo kër gi, defar añ bi wala defar ndox mi, góor gi jógee jihaat ja ñëw, nga tànk ndox jox ko mu naan, jox ko mu lekk, yéen ñaar yéen a tolloo yoolub jihaat. Loolu kay moo gën a sedd. Kon yow sa jihaat mooy toppatoo kër gi ak njaboot gi. Jihaatam mooy la Yàlla ne ko ku nekk ak li ma la séddee. Ka dem ca toolu xare ba ak ki ne ci kër gi di ko bàddilil kër gi ñoo bokk yiw, xamuloo ne. Waaw, mu ne ko kon nag na ngeen teggi seen bët ci li leen Yàlla, ci li Yàlla jox seeni nawle, te teg seen bët ci li leen Yàlla xéewale, te ngeen di ñaan Yàlla ci xéewale mi su dee bëggati ngeen loolu, waaye na ngeen bàyyi ñeete bi. Wala tatamannaw, bu mu mébét mukk ba mu yegg ci mën koo jural ak ki ñaan. Maa fadalallahu, la Yàlla gënale bihi ci loola, baadukum, ñenn ci yéen, ala baadin, ci ñi ci des. Nit am alal nga ne du ko fi amee, lu mu am ci teraanga nga ne du fi amee. Ah, loolu kenn du ko def. Li rijaali, ñeel na góor ñi, nasibun, ab cër mi mag tasabu ca la ñu doon fàggu. Wali nisaa i, ñeel na jigéen ñi itam, nasibun, ab cër mi mag tasab na ca la ñu doon fàggu ñoom it. Kon ku nekk ak la la Yàlla jagleel, doyloo ko. Wasalullah, na ngeen ñaan Yàlla, min fadlihi, ci xéewalam yi, parce que du jeex de. Inna Allah, ne ko buur Yàlla daal, kaana mustadañ bi kulli shay'in, ci lépp lu mu aliman, di aji xam loolu. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.